UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila, bisimila. Ku aaye wal sa moome. Yéen kaay yu bëri daanaka tey jigéen ñi la ñu jox ay génne nag, ñoom ñoom moome 8 fan ci weeru mars, journée internationale de la femme. Sunu naataangoo yëpp kenn ku ci ne xëy dinu ko ca nettali, dinu xamal nag ne jamono ji de ñi nga xam ne kon ñoom ñooy di jigéeni àdduna bi, ñoom la ñu bàyyi xel, ñoom ñoo moome bésub tey bi. Yéen kaay bi di Enquête xëy moom la ko soñor bokk na ca ñenn si ñi nga xam ne kon ñoom daanaka seen xereñteef dafa yëngutu lool ci wàllum koom, rawatina nag ci li nga xam ne kon dañu ko fay nemmeeku, rawatina jaayum guddi mi nga xam ne kon nekk nañu ca. Ñii ay jaaykatu cere la, ñii jaaykatu laax, ñii jaaykatu dugub. Yéen kaay bi xëy di ñu xamal ay jigéen la ñoo xam ne kon ñoom daanaka seen loxo dañu koy dugal bu baax ci wàllum koom. Yéen kaay bi xëy di ñu xamal ne naam dëgg la day dëkk bi ñàkk kaaraange gi nemmeeku nañu ko ci lool, waaye nag terewu leen ñu teg seen ay taabal ngir rek day daan seen doole wut lu nu yóbbu ca njaboot ga. Yéen kaay bi xëy di ñu xamal ne ñooñu ñu jara bàyyi xel. Walfadjri Quotidien moom itam dem na si ñeneen ñoo xam ne kon ay soxna la yu ràññee nañu leen lool seenum njàng kawe universitaire bi di Amsatou Sow Sidibé. Yéen kaay bi xëy di ñu xamal ne bokk na si jigéen ñu néew ñi nga xam ne kon dañu ko ci gis mu jiite li nga xam ne kon moom moo di parti politique ci biir réewum Sénégal. Yéen kaay bi ba tey xëy di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmi ko jigéen ñi léeg-léegi ci wàllum politique dañ leen di deltal ginnaaw lool, waaye nag de am na si ñenn ñoo xam ne kon ña ngay bañ ak a bañ bañ lu. Yéen kaay bi di ñu xamal ne Amsatou Sow Sidibé moom nag ma ngay ñaaw la ko naqarlu léeg-léegi li nga xam ne kon dañ leen di boddee ko gannaawal ci li nga xam ne kon moom moo di dogal yu dañu koy faral jël Sénégal. Yéen kaay bi xëy di ñu xamal ne jigéen ñi daanaka boo koy xool lu ci bëri bëri rek dañ leen di ginnaawal ci lenn ci ay mbir yoo xam ne ko dañu ko ségal. Yéenekaay bi ba tey diñu xamal ne jamono ji mën nañoo wax ne ni ñu ko nemmeeku woon démb ak tey ji daanaka jigéen ñi lu ci bëri ci cër bu war leen ko jox dafa des lu bëri bëri. Ba tey sunu naataango yi diñu xamal ne bëri si ay jigéen ñoo xam ne kon jamono ji mën nañoo wax seen nekkaay ña ngi koy xoolal. L'Observateur yéenekaay moo ñu ko cee xamal. Sunu naataango yi bëri ba tey del si waat nanu ci li nga xam ne kon moom la ñu nemmeeku ci loi yi nga xam ne kon réewum Sénégal mi ngi koy doxal, rawatina wàllum parité bi nga xam ne kon nee na diggante góor ak jigéen dafa bëgg ñu yemale ko ca. Bés bi Le Jour moo xëy di ñu xamal nag ne lu jëm ci wàllu ko loi boobu le bëri na si loo xam ne kon daanaka ba mu fi duggee ak léegi ci atum 2010 sàmmonte wuñu ci moom, ndax nag léeg-léegi daanaka lu ci bëri bëri loo xam ne kon danoo war a teg góor teg jigéen wala ñu teg jigéen teg góor, ñu ci bëri daanaka daal dañu koy jéggi jàll. Ci yéenekaay bi ba tey di xamle rek ne luñ ci mën di nemmeeku naam defuñu ko, waaye nag am na ay jéego yu am solo yoo xam ne kon jot nañu ko ci nemmeeku ci yenn ci fànn yi. Su naataango yi xëy di ñu xamal ne kay la jafe dëgg-dëgg mooy léeg-léegi rek dafay am ñoo xam dañu koy sàggane, waaye nag loi parité bi nga xam ne kon def nañu ko ci kay mooy parité par force doon boo xam ne kon bu matale sëkk mooy li nga xam ne kon jot na ca des. Les Échos yéen kaay ñu koy ne nettali. Su naataango yi ba tey del ci beneen soxna boo xam ne kon ab taxawaayam ràññeeku na, Aji Mbergane Kanouté. Yéen kaay bi di ñu xamal ne moom vice présidente bu Benno Bokk Yaakaar. Yéen kaay bi di ñu xamal ne mi ngi bokk ci groupe parlementaire bu président ab Macky, président Macky Sall ak ñamu àndal ci Assemblée nationale. Sunu naataango yi xëy di xamle rek ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu loi boobule lu jar a bàyyi xel la ci taxawaay bi nga xam ne kon war na ko ca taxaw ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di jigéen ñi, rawatina ca pencum ndaw réew mi. Yéen kaay bi xëy di xamle ne loi parité bi nga xam ne kon taxawal nañu ko fa, lanu bëgg kay mooy 50-50, 50-50, kenn ku ci ne la nga ca am loolee ci boppam nanu ko ca wane. Yéen kaay bi ba tey di Le Quotidien ne loole kay lu jar a bàyyi xel la tey ji Assemblée nationale. Yéen kaay bi xëy di xamal ne 70 ci ay soxna ñoom ñoo fa nekk. Yéen kaay bi di xam ne nag bu ñu xool député ya fa nekk yépp mu ngi toll ci 165. Sunu naataango yi ñoo xëy di wàññi lu mel. Le Soleil yéen kaay moom ba tey ma nga ca ndam yi nga xam ne kon jigéen ñi am nañu ko, di xam ne rek ne jamono ji boo koy xool nataal yi nga xam ne kon gis nañu ko ci lenn ci ay jigéen yoo xam ne kon jamono ji boo koy xool dëgg-dëgg ci ndam yi nga xam ne kon jot nañu ko am ci seen ay métier, loolee lu jar a bàyyi xel. Le Soleil yéen kaay xëy di xam le ne jamono ji boo koy xool am na ay xar kanamu soxna yoo xam ne boo ko gisee rek daanaka ndam ak mbégte nga cay jot di nemmeeku ci taxawaay bi nga xam ne kon yàgg nañu ko ca taxaw ci fànn yu bëri bëri yoo koy xool. Bés bi nga xam ne moom luñ jagleel jigéen ñi, yéene kaay bi xëy nag samp jab laaj ne naam bésub jigéen ñi, waaw léegi nag lu ca des fi mu toll nii nag mu doon ndax dañu koy wax rek yem ca wala dafa am leneen luñ ca war a jëf. Yéene kaay bi xëy di xam ne Sénégal moom boo koy xool daanaka lu jëm ci wàllu folklore bi doon mbumbaay mi mooy li nga xam ne kon daanaka dañu koy faral di gën di nemmeeku, ndax nag jotul tey jii ñu jël li nga xam ne kon mooy ay jotaay toog waxtaan dëgg-dëgg xool jigéen ñi naka lañ leen mën a taxaw ba li nga xam ne kon moom moo di seen yitte loolee ñu mën caa taxaw def ci li nga xam ne kon moom moo di saafara ci seen ay jafe-jafe.
Yéenekaay bi di Le Témoin Quotidien moo xëy nag samp laaj yu nu mel ne nag jot na sëkk ngir ñuy toog di waxtaan ngir di mën a xalaat lan moo jëm ci wàllu ko jigéen ñi ak naka lañ mën def bëggal leen ca taxaw. Yéenekaay bi xëy di xam le ne am na si ñetti bindkat yu jigéen yoo xam ne kon ñu jara bàyyi xel la: Fama Diagne Sène, kii di Rahmatou Seck Samb ak ki nga xam ne kon nekkoon na fi lauréat bu Grand Prix chef de l'État ci wàllu ko lettre, ak ki nga xam ne kon moom moo di Khady Anne. Yéenekaay bii di Laas moom ba tey ma nga ci jigéen ña di xam le rek ne jamono ji lu jëm ci wàllu ko kàddu yi nga xam ne kon léeg-léeg dañu koy faral di jël. Yéenekaay bi xëy di xam le ne loolee du jaral bàyyi xel, ndax nag war nañ leen toog di leen déglu ngir ñuy wax li nga xam ne kon mooy seen taxawàllu. Sociologue bi di Saliba, yéenekaay bi xëy di xam le rek ne luñ ci mën di nemmeeku bu ñu koy xool li nga xam ne kon moom moo di jigéen ñi seen taxawaay, rawatina ci Afrique, jamono ji ñi ngi gën a rek wane seen ab dëggal seen bopp ci li nga xam ne kon mooy seen taxawaay. Yéenekaay bi di xam le ne Ligue sénégalaise des droits de l'homme di LSDH, yéenekaay bi moo xëy di xam le rek ne jamono ji li nga xam ne kon moom moo di jigéen ñi moom seenu liggéey lu jara def taxaw seen la, ndax nag fitna ji nga xam ne kon ñu ngi koy dund lu jara bàyyi xel. Bari na ci ay jigéen yoo xam ne daanaka li nga xam ne kon moom la ñuy dund du sax yëfi doomi aadama waru ko dund ci ab coono ko jafe-jafe yoo xam ne kon daanaka ñu ci bëri bëri bàyyi wuñ ci xel. Yéenekaay bi xëy di xam le rek ne bëri na ci ay jigéen yoo xam ne li ñuy def dara méngoo ci ak li nga xam ne kon moom lañ war a def, ndax nag fitna ji nga xam ne kon moom lañ ciy dund ak jafe-jafe. Vox Populi yéenekaay ne kay waa LSDH ñoom ñoo yëkkati seen ay kàddu di sàkku rek ngir ñu gën leen cee bàyyi xel. Sud Quotidien yéenekaay moom ba tey ma nga ci jafe-jafe jigéen ñi, rawatina li nga xam ne kon moom lañ jànkonteel ci wàllu ko ndóol gi, ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko suuf si nga xam ne kon laal ko rek jafe na leen lool, mënuñu ci am dara. Yéenekaay bi xëy di xam le ak parparloo gu metti goo xam ne kon dana ko see nemmeeku, rawatina nag ci wàllu ko jëlum liggéey bi laata nag ñu leen di jël lu ne danañ ko ci daj. Yéenekaay bi xëy di xam le rek luñ ci mën di nemmeeku fi mu toll nii xeex bi moom desa nañ ci lu bëri bëri ñoom jigéen ñi ngir rek mën a am li nga xam ne kon moo di seen àq ak seen yelleef. Yeneen sujet yoo xam ne kon yeneen yéenekaay wax nañu ca, bokk na ca Libération bi nga xam ne kon mu ngi ñuy xam le ne lii di parquet bi moom nag lànk na ne li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu contrôle judiciaire bi nga xam ne kon def nañ ko ci kaw Ousmane Sonko, nee na du ko teggi tey, du ko teggi ëllëg, moom maire Ziguinchor bi. Yéenekaay bi xëy di xam leneen leen ginnaaw tuuma yi nga xam ne kon gàlloon nañu ko ci kawam ci digganteem ak Adji Sarr, loole nag contrôle judiciaire lañ ko defoon, loole nag kii di procureur lànk na ne nag du ko dindi. Yéenekaay bi xëy di xam le ne kàddu gu mujj gën a doyen des juges mooy ki nga xam ne kon moo ko yore ngir mën a xool dëgg-dëgg lan lañ cey mujj. Libération yéenekaay ñu koy nettali ba tey. Yéenekaay bi xëy di xam le ne jamono ji lu jëm ci wàllu li nga xam ne kon moo di kuréel yu yore wàllu ko mbale mi ci biir réewum Sénégal, yéenekaay bi moo xëy di xam le rek ne jamono ji daanaka bu ñu koy xool loolee war nañu koo mën a xoolaat bu baax a baax, ndax jafe-jafe yi nga xam ne kon dañ ko ci nemmeeku. Yéenekaay bi xëy di xam le ne mbalit mi kay daanaka da moo teree nelaw lii di nguuru Sénégal ak yenn ci ay bokk moomeel. Su naataango yi di Turbine ñoom nag ña nga ca jaaykat yi nga xam ne kon ñoom nag nee nañu lu jëm ci wàll li nga xam ne kon moom moo di njëg yi nga xam ne kon wàññi woon nañu ko, loole nag daanaka dañu ko cee wax, waaye nag nekk lu jëm ci wàllu wàññi gi moom gisuñu ci seen bopp na nga xam ne kon noonu la war a jigéen ñi nañ ci del soit emedia.sn moom ma nga dalal kenn ci soxna yi nga xam ne kon moom moo di Fatou Sow Sarr. Yéenekaay bi xëy di xam le ne kii di Fatou Sow Sarr moom nag ma ngay xam le ne jigéen ñi Ndeer ñoo xam ne kon danoo bañ fañ war a bañe war na seen bopp dëgg, waaye nag ñoom dañ leen a ginnaaw fàttali leen kenn daanaka fàttaliku leen ci dara. Yéenekaay bi xëy di fësal kii di soxna si nag di naqarloo ko ñaawlu mbir mu nu mel. Borob Sénégal bi nga xam ne kon Air Sénégal jagle yorel na ko ñi nga xam ne ko ñoom lay liggéeyandool foofu ci aéroport Blaise Diagne bu Diass. Yéenekaay bi di igfm.sn moo ñu koy nett lu ñu xamal ne daanaka 22 milliards yoo xam ne Air Sénégal yorel na ko ñii di AIBD, 2S, A2S ak ñi nga xam ne kon laas. Yéenekaay bi xëy di xam ne kër yi ñoom ñëpp ci biir réew mi lañu bokk, waaye nag jafe-jafe dëgg lañu cay dund. Su naataangoo yi di xëy di xam le rek ne bor bi nga xam ne kon Air Sénégal am na ko, xëy na kay li mu doomi réew mi moo tax mu jural ko jàmm, waaye bu doon ñeneen ba tey sëkkatal nañ leen ngir ñu mën koo fay. Yéenekaay bi xëy di xam le ne AIBD dong boo koy xool aéroport lii di roplaanu ko Air Sénégal gi yoral na leen lu toll ci 13 milliards. Yéenekaay bi xëy di xam le ne jafe-jafe dëggantaan la leen ca jural. Jàngoro ji di coronavirus lañu koy jeexale. Yéenekaay bi Dakaractu.com ma nga ca xëy di xam le ne réewum Sénégal ni ko ci talaatay tey ji doon 8 fan ci weeru mars atum 2022, réew mi ñeenti nit lañu gis ñu am doomu jàngoro ji, juróom-ñeent ñu ko amoon wér nanu, limuñu kenn ku ci faatu, kenn ci ne Sowétas. Mbokk yi, yéenekaay ngoog, dig di jëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.